Yaa xam nga nañ ñëw nag ci l'affaire Sonko. Noonu la ko ñu bëree bëri di tuddee. Ak wàllum audio beeg audience beeg. Issa Sall, Mansour Faye, Ousmane Sonko ak Yakham Mbaye. Lan moo xew? Audio bi Ousmane Sonko moo ko def? Déedéet, audio am la woon bu yàgg. Expliquer ñu yow lan moo xew.
Damay ñëw parce que peut-être li ma wax ni sàkku naa ci Sénégal yi dégg ko, te ay fait laay wax, ay fait. Du ma ne niroo ma comme ñeneen, du ma waat parce que li may wax yëpp c'est vérifiable. Audience bi ñuy wax 2013 la am, et pour être précis ci mois de novembre 2013. Lan moo ko indi? Ay fait laa lay jox. Ci ndeeteelu weer, ci weeru octobre, si lañ njëkk teg loxo Tahibou Ndiaye, defeere ko, moo am retour de parquet. Ci diggante boobu ci la ni disposé na transiger.
Moom Tahibou.
Tahibou transiger.
Pour fay daal.
État bi teg loxo ci ay këram, teg nag loxo yëpp ci kër yu bare, ba mu des nag kër gi gën a am solo ci kër gi, ba nga xam ne nekkuloon ci turam, mais daf ko tegoon ci turu kenn ci famille am ak yeneen yoo xam ne ci ay membre famille. Bi ñu bëggee teg loxo ci kayit ci kër yooyu, ci la fippu indi jalgati ci transaction yi. Mu leer ka nag su signéwul ci loolu, su waxal ñu mu ko dénk ñu signé ci loolu, duñ koy teg loxo. Ñu ci novembre, période boobu ci la Ousmane Sonko sàkku jaar ci Issa Sall, ñooy camarade de promotion, ñoo génnandoo. Ci la sàkku ci gisanteeg Mansour pour Mansour intervenir ci président. Mbir mi sottiwul. Moo tax le 4 décembre, teguñu ci weer, teguñu ci weer, le 4 décembre 2013 si lañ jàppaat Tahibou Ndiaye. Bi yoon dañ ko déféré, def ko mandat de dépôt, yóbbu ko kaso. Donc li may wax ni ay faits yu précis la. Xam nga dégg nga coow li audience yi, ci circonstances yooyu la audience yi.
Mais nee nga audience bi amul.
Entre octobre, novembre ci la affaire bi amee. Novembre 2013 ci la Ousmane Sonko, après plusieurs insistances ci Cheikh Issa Sall, Mansour Faye recevoir ko. Loolu mënu ko weddi malgré waatam yu metti yi, te c'est à sa demande. Gis nga comme li ma doon junj rek di wax.
Mais nee nga toogul ak Macky Sall ba tey.
Non, kenn waxu fi toog ak Macky Sall. Toogama Macky Sall moom ci affaire Covid la dikkee bi muy recevoir ñëpp.
Kon audience ba mujjul am.
Audience non, Macky Sall recevoir ko. Bi mu def pour intervention pour diggante bi Tahibou Ndiaye, comme li mu engagé woon pour def transaction boobu, ñu nangu këram yëpp remplacer ko parce que dañ ko toppoon ci affaire mbirum gerte ay milliards yu bare. Mu changé avis fippu, si lañ ko nee nag affaire bi day yegg ba ci dañ lay jàppaat. Donc Tahibou Ndiaye ñaari yoon la ci diggante ñaari jàpp yooyu ci la Ousmane Sonko intervenir, parce que ñëpp xam nañ ni relation moo ko Tahibou Ndiaye, loolu umpul. Donc loolu soxlawul weddi, loolu mooy histoire audience boobu. Te comme ni ma ko fa waxee, kenn enregistré wu fa kenn si ñoom ñett.